Ci bis bi, waaye bu mu yem ci bis bi, bu ngeen fi bàyyi ko ba kenn ku nekk ba muy fekki, ba muy ñibbi àjjana, na déglu dénkaan bi te fas ko yéenee jëfe. Li ci nekk ci ay jikko ak ay pas-pas, li ci nekk ci ay wax ak ay jëf. Waaye dénkaan bi nag maa leen koy dénk ngir jëmmi Yàlla mu màgg mi nga xam ne mooy wommate. Waaye it maa ngi leen ci moytandikuloo ci bis bii, waaye ak ginnaaw bés bi it mboolem bés yi ci topp yépp maa ngi leen di moytandikuloo ngeen di jëf lu bokkut ak li ñu leen tànnal ci seeni jaamu Yàlla, waaye ak ci seeni jëfi aada. Kon sëriñ bi dénk nañu suñ mbooleem jëfi jaamu Yàlla yi nañ ko jëfe ni ñu ko tànnale, buñ ko jëfe ni mu ñu soobe rek wala ni ñu ko yëge, waaye waru gar bi mooy ñu jëfe ko ni ñu ko tàllale. Sëriñ bi sax dénk nañu buñ yam ci li ñu tànnal rek ci jaamu yi, waaye suñ jëfe aada yi sax nañu ko dëppale ak li ñu tànnal. Ndax sëriñ bi da cee teg ni na ngeen xam ne li leen suñ borom tànnal moo dajale mboolem texe yi, mboolem li di texe mi ngi ci li leen seen borom tànnal. Kon na ngeen xam ne ak texe mooy bañ a gestu jëm ci lenn lu dul suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye nag bañ a gestu lenn jëm ci suñ borom, waaye da nga cey jëm ci taqoog li mu ñu tànnal ci lii leeral suñ xol. Waaye nag toskore ak alkande ëllëg ñeel na koo xam ne Iblis moo ko wommat di ko def loola ko soob, ndax kat da koy taqale ak gàcca, da koy taqale ak la ko soob moom moomu rek. Suñ borom wax na ci Alxuraan ni mbooleem lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil na ngeen ko jël, na ngeen ko téye. Wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu. Waxaat na ci beneen aay yit ni képp koo xam ni jëf na lu baax lu mu tuuti tuuti, donte dafa toll ni fépp suuf wala lu ko gën a tuuti, dana ko gis. Kon nag sëriñ bi nee na sunu texe mi ngi ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnal andil nu ko. Mboolem koo xam ne sa yitte kawe na it jëm ci lu baax, sa texe mi ngi ci li ñu yonent bi sallam tànnal andil nu ko. Nee na bu ñu ci awee du ñu daanu ci ay nëx-nëx, du ñu daanu ci ay xat-xat. Waaye wax na it ne alkande wala mbugal ñeel na ki nga xam ne dafay bàyyi li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, moom mi nga xam ne mooy womate jëme ci ak kawe. Mu waxaat ni yéen mbokk yi maa ngi leen di dénk moom sëriñ bi, waaye li ma leen di dénk nag maa ngi koy dénkaane ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Sama jëmm taxul ma leen di dénk, waaye jëmmi Yàlla mi ñu boole bind moo tax ma leen di dénk, ndax moom moo ñuy musal ci kañaan, moo ñuy musal ci ak noonoo. Li ma leen dénk mooy lan? Mooy ngeen bañ a taqalikoo ak li ñu leen tànnal. Loolu nag sëriñ bi dafa wax ni ñàkk a taqalikoo ak li ñu sëriñ bi tànnal, suñu borom tànnal, yemul ci benn bés wala ci wenn waxtu wala ci benn barab, abadaa la ba faw. Kon fu ab jullit nekk, fu ab taalibe nekk, lépp lu muy jëf war naa góorgóorlu ba mu dëppoo liñ ko tànnal, war a nekk ak yëngoom ak dalam. Ndax kat nee na képp koo xam ne taqalikoo nga ak liñ la tànnal, sëriñ bi nee na dalay wommat jëmale ci ay coono ak i mettit ak i njàmbat ak la lay yóbbu. Ku fi bàyyi liñ ko tànnal ci coono ak i njàmbat rek lay dëkk. Sëñ bi tegaat ci ne maa ngi leen di tere, buñ ko dégloo bu njëkk bi dañuy wax ne maa ngi leen di dénk, maa ngi leen di moytandikuloo. Fii nag sëñ bi dafa ne wa anhaakum, yéen jullit yi, yéen taalibe yi, maa ngi leen di tere ngeen jëf jenn jëf joo xam ni wóorul leen ni jëf ji jëf ju jub la. Kon lépp lu ab jullit def, ab taalibe di ko def, war naa ko wóor ni lii kat bokk na ci jub yi, bokk na ci yi lay mayeb yool, bokk na ci li ñu santaane mu jóg koo jëf.
Waaye lépp loo xam ni wóoru leen ni bokk na ci jub yi, bokk na ci yeneen santaane, sëriñ bi nee na tere nañu loolee. Ndax nee na loolu kat dañu yóbbu ci ab yool, dañuy yóbbu ci ngërëm, dañu yóbbu ci ak pay. Sëriñ bi teg ci ni bu leen sàkku mukk taraanga ci lu dul ragal Yàlla. Wala tatlubul karama bi xayri taqwa. Lu taraanga lu ngeen jàpp ni taraanga la, lu mu rëy rëy, lu mu yaatu yaatu, lu ngeen jàpp ni ndimbal la ci yéen te du ragal Yàlla, loola du taraanga. Sëriñ bi nee na bu leen sàkku lenn taraanga lu dul ragal Yàlla, ndax nee na taraanga mooy ragal Yàlla, dëgg-dëgg taraanga mooy ragal Yàlla. Te loolu suñu Borom wax nañu ko ci Alxuraan: inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen, ki taraanga gën a nekk ci yéen, mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon loolu mooy dëppoo li sëriñ bi wax ni dëgg-dëggi teraanga mooy ragal Yàlla. Sëriñ bi teg ci yet ni bu leen sàkku mukk ak tedd nga ci lu dul Yàlla mu tedd mi nga xam ne mooy terale. Te sàkku gu ngeen di koy sàkku, na ngeen ko sàkku ngir jëmmi yonente bi, ndawam li di Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi wax teg ci ni képp koo xam ne nag wan nga sa boroom ginnaaw jëm ci lu dul moom, nee na la nga jëm bàyyee nga ko suñu boroom, bàyyee la sa bakkan ak sa bànneex. Ku fi bàyyi Yàlla jëm ci leneen lu dul moom, suñu boroom bàyyee la sa bopp ak sa bànneex. Waaye ku góorgóorlu ba jublu Yàlla, dëgmal ko, ànd ak wasilaam bu wóor, sëriñ bi nee na suñ borom dana ko wommatal mbooleem lu koy kaweel, mbooleem lu koy yóbbu ci lu baax, ci lu rafet. Mu teg ci ayab suñ borom boobu nag: yéen nit ñi, jaamu ji leen Yàlla, yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum. Teg ci hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: ittaqillaha haysuma kunt. Foo mën a nekk na nga ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla amul barab. Boo toogee ci jumaa ji, wala nga toog ci jàkka ji, wala nga toog ci siyaada jullikaay rek, nga jàpp ne foofa la ragal Yàlla ne, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne foo mën a ne na nga ragal Yàlla. Sëriñ bi teg ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax it ne képp koo xam ne gëm na Yàlla gëm gu wóor te gëm bis penc ne dina ñëw, nay wax lu baax wala mu noppi. Am yeneen muhaddisoon yuy wax ni nay wax lu baax te mu noppi. Sëriñ bi teg ci ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de xibaar na ma, loolu moom lu wóor la, xadd axbarani Rasulullah. Te baatu xadd la jëfandikoo ci arab, mooy feddali na leen wóor ni cëng ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ma ne képp koo xam ne de tuub na ci sama xeet wi njëkk muy faatu, dana dajeeg tex ak texe ci barab ba muy faatoo. Fa mu tëdd di fa faatu rek, foofee lay dajanteeg am ram moom. Waaye képp koo xam ne nag tuubul ci yéen tuub gu sell, digal nañu ku ko waar, ku ko dénk ngir mu dellu ginnaaw def ci ak tuub. Mu teg ci ñaan gi Yonent sallallahu alayhi wasallam ñaan: yow suñu boroom, bul jàngalaat suñu xol yi ginnaaw ba nga ñu ko jubalalee, na nga ñu may yërmande ci sa nguur gi, ndax yow kat yaay mayaakoon bi. Tegaat ci ne suñu boroom na nga ñu jéggal, waaye na nga jéggalaale suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo jiitu te newoon ci ngëm Yàlla. Te bul def ci suñu xol yépp, bul def ci suñu xol yi kat ak kañaan jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ndax yow Yàlla kat yaay yërëme, yaay yiire. Xutba bu njëkk bi Sëriñ Fàllu jàng ci bisub julli bi barki démb, tam mooy loo xam ni sëriñ bee ko bind, te sëriñ bi jàngal na ko ci bisu Tabaski bi. Ni ma ko waxee, dégg nañ ci ñetti mbir, ñaar ba ñett. Sëriñ bi dénk nañu, moytu loonu doog noo tere.
Lim ñu dénk mooy ñu taqoo li nga xam ne moom la ñu tànnal. Nañu taqoo ci soo mboolem suñuy jëf dëppale ko li ñu tànnal. Lim nu moytandikuloo mooy ñu bàyyi jënn jëf ju bokkut ak jën ñu tànnal. Te loolu bari na lool ci mbindum sëriñ bi fu mu koy feddali. Buñ demee ci diwaanu Silkul Jawaahir danañ fa fekkaat buntu boo xam ni bayit yu bare bari yoo xam ni sëriñ bi ci loolu la ko jëmale, ci dénk nu ñu taqoo mboolem li ñu tànnal. Walaazimu fil fi'li maxtaara al karim lakum fa fi maxtaarahu xayrun yaduum wa kullu man maala lima lam yuxtara lahu ladal baaqi lasi ma kaddara saahibuhu shaytaanu fi kulli layaal fattabiu amra murabbin siccihaat. Sëriñ bi day feddiwaat foofu ci lam waxoon, maa ngi leen dénk taqoo. Fii it loolu la waxaat, walaazimu, na ngeen taqoo ci jëf, seen jëf yépp na ngeen ci taqoo mu doon li mu leen tànnal, na dëppook li ñu leen tànnal. Ndax kat jëf ju dëppook li ñu leen tànnal foofu la aw yiw di jóge te ci la aw yiw yem, te mooy saxal aw yiw. Mu ni képp koo xam ne sàggan na ba bàyyi fi liñ ko tànnal ne ci leneen, la mu waxoon fee rek coono ak i nax-nax rek lay dajeel. Te it nee na saytaane ànd ak moom, saytaane ko wommat ci jamono ju nekk. Moo tax mu dénk ñu ni na ngeen topp sëriñ bu am passéef, amru murabbin siccahaat, ab yarkat wala ab gindeekat bu am passéef na ngeen ko topp. Te murabbin siccahaat ku jël sëñ Muntaxa mu fees dell barab boobu, mat sëkk li mu doon di boroom passéef, li muy wax boo xoolee jëmm ji gis ko, boo xoolee ay jëfam fekk ko ca. Sëriñ bi nee na li ngeen def na dëppook li ñu leen tànnal, wala boog na dëppook ndigali sëriñ bu jub te tegu ci pastéef. Ndax lam ci teg mooy fa kullu man fatama nafsuhu bila iznin min ash-shaykh al murabbi xajala. Képp koo xam ni tënk na bakkanam, miinal na bakkanam wala boyal na bakkanam ci lu dul ndigalul sëriñ bu mel nii, sëriñ bi nee na gàcce rek lay dajeel. Moo tax mu waxaat ni waman bi xayri taati raamal jinaan murtajiya dhufri fa mahbubul janaan li anna kulla raaxibin ila alxasaad sarin fala budda lahu min ijtihaad. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne bëgg na àjjana ëllëg te tegu ko ci ak jaamu, nee na li mu bëgg jomm na, li mu bëgg jomm na. Kon ak topp mooy li ñu tànnal, loolu la sëriñ bi feddali fii. Li ñu tànnal nag mooy shariatul islamiya. Bu ñu waxee sharia nag mooy yoon. Mbir mu nekk buñ ko tegul ci aw yoon rek day am anarchie, mooy lu tënku ci dara, ci ay caaxaan rek lay ne, lu neex waay def, lu neex waay wax, fu neex waay dem, fu neex waay jekki, déedéet. Waaye bu ne ashariatu mooy lan? Dañ laa tënk nag léegi bi nga nee ab jullit laa, yoon wii ngay aw, amatoo sañ-sañu tànnal sa bopp. Moo tax bu ñu dee dégg ay baat nit àddina yi di ko jëfandikoo, dañu ko bëgg a imposer, bokkut ak li lislaam wax moom, te mooy liberté, liberté d'expression wala liberté d'action wala liberté d'agir, lu mu ci doon. Am nga liberté ci wax lu la neex, am nga liberté ci jëf lu la neex, am nga liberté ci jëfe jëfinu wala neex, wala ñu jëfandikoo lu mel ni baatu démocratie, te mooy kenn ku nekk dañ lay bàyyi ca la nga yëg ak na nga ko bëggee nga doxale ko noonu. Lislaam moom amul loolu. Tànk boo yëkkati dañ la fii nga ko yoon wi ngay jaar, soo ko wàccee rek dayanteeg daani suñu borom, ndax wàcc nga aw yoon. Booy wax mu ñu la lii ngay wax, dégg nga li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax léegi, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran.
Kon lu la neex waaye wax bokkut ak yonent, bokkut ak hadis boobu. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla te gëm ni ëllëg dina ñëw, lu baax nga sañ a wax wala nga noppi. Kon liberté d'expression amut ci ab jullit bokk. Jaamu Yàlla it oyoful, ndax kiñ koy defal muy subhanahu wa taala, Yàlla ku màgg la, jëmm loo xam ni la kenn mënu koo misaal, dayoom, wegeelam, sañ-sañam, dañ koy nattale rek, waaye ak xaqiiqa ba dëgg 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 nit Yàlla yi mel ni borom mbind mi rek ñoo ko xam. Moo tax jullit bi lu muy defal Yàlla war naa góorgóorlu teewlu ci jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, góorgóorlu ci ba lépp lépp doon jëmmi Yàlla rek. Su munta góorgóorlu ba li la ko war na mu ko ware, ndax xaqa tuqaatihi, suñu borom dafa wax ne na ngeen ragal Yàlla na mu yelle ca moom. Xañ na jaam bi mën naa am lottu defe ko na mu yelle, mu teg ca ni mastataatum, koo xam ni mënoo koo defee ni ko suñu borom bëggee wala nu yelloog jëmmam ji it wàccagu la. Kon mbind mi ni la defal li nga mën lépp, waaye nag na nga fexe ba li nga mën lépp na nga ko def. Bul tàmbali rek ni sonn na, bul tàmbali benn fan ñaari fan bàyyi, déedéet, li nga mën lépp def ko, mastataatum. Kon ragal Yàlla mooy jëfe li ñu tànnal, waaye ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaye na ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee mooy xay suma kunta, foo mën a nekk. Kon du ci jumaa ji rek laay toog tooguk dal, jublu xibla, yor sama kurus wala ma yor sama jukki xasida wala ma yor wala ma yor. Su ma génnee xamatuma fu kurus ga nekk, xamatuma fu jukki ba nekk, nu ma neex tooge. Déedéet, ab jullit wegeelam ci suñ boroom ak bàyyi ko xel fu mu mën a nekk la. Loolu sëriñ bi waxoon, na nga ragal Yàlla foo mën a ne. Murid bi kat du dara lu sàkku ngërëmal Yàlla rek fu mën a nekk. Idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Fu mu mën a nekk, barab bu mën a nekk, rawatina nag barab yu mel nii. Ndax am na jataay buñ ko waxee woon ci ginnaaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki jóge këram yor kurusam ñëw ci jàkka ji, julli ñaari rakka, nuyu jàkka ji, toog, waxul yenn caaxaan, yor kurusam wala yorub jukkeem di xaar waxtu wi, waxu fi dara ba julli gi taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diggante bi mu toog ba bi ñuy taxawal julli gi mook li mu am ci julli gi ñooyam. Kon xaar julli mook yoolub julli ñoo tolloo, bu fekkee xaar ga teg nga ko ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye nag ñëw ci jumaa gi nag yor sa àndaale sa téléphone, am na ci da ngay gis ci image yi koo xam ne toog ci jumaa yi yor ab téléphone, ma ngay déglu ay vocal ca téléphone ba, wala ma ngay lire ay vidéo, wala ma ngay envoyé ay message écrit ci téléphone bi. Jóge sa kër sangu sa sangul janaaba wala nga sangu sangu sunna, yor sa kurus ñëw ngir bés bu màgg bi, ba munta ñàkk yor téléphone boo xanaa ab jukki nekk ca booy jàng. Waaye ubbi téléphone di déglu wala ngay envoyé te ne ci biir jàkk, loolu lu yéeme la. Kon li mu waxoon ragal Yàlla foo mën a nekk, kon dañoo jàppoon ne ragal Yàlla gi ak teewlu gi moom ci barabu jaamukaay Yàlla lay war a jiitu. Kon bu ñu doon wax nag faneen a tax ñuy wax, ca marché ba, ca kër ga, ca ëtt ba, ca néeg ba nga tëdd, barab ba ngay liggéeyee. Waaye bu dee sàggante ga weesu na foofu, ñëw ba ci jàkka ji fi nga toog di xaar waxtu, nga xam ni waxtu loo fi toog ci tudd Yàlla ak sikkar ko, bu julli gi taxawee nga jóg ànd ak imaam jullee ko ni ko sariya waxee te mooy matale farata yi ci nekk. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na li nga doon xaar jataay boobu moog li nga am ci julli gi ñooyam. Yow nga weccoo ko yor téléphone wala nga yor sab journal wala leneen ak leneen. Mbokk yi, jaamu Yàlla oyoful, buñ ko oyofal. Niñ koy defee it war naa soxal jullit bu nekk, surtout faratay jëmm yi. Ndax daa am mbokkum ni ma rek barki démb daa gis mukallaf mu mag moo xam ne bi mu ñëwee ci julli gi daa julli benn, bi mu ñëwee fekk na imaam julli benn rakk ba noppi, mu ñëw ànd ak imaam benn rakk ba noppi daal di sëlmal. Ni ma ko kooku benn rakk la julli. Ma ñàkk a xam, ñàkk a xam ak ñàkk a yittewoo rek, ñàkk a yittewoo. Ndax kenn ku nekk am na loo xam ni xaaroo kenn di la ko wutal, yaa ko wutali sa bopp. Kenn ku nekk góorgóorlu nga ba jàng sa métier ba mën caa amee dara loo xam ni boo xëyee doo xaar ku la andil ab dépense sa kër, Doo xaar ku la joxal sa yére ay sa njaboot lenn lu ne yaa ngi góorgóorlu di ko defal sa bopp. Loolu nag yëpp ci jaamu Yàlla la bokk nag. Boo ko dee def ngir jëmmi Yàlla rek da nga ci am ab yool. Yooyu nag di jëfe aada waaye di jëfe jaamu Yàlla, rawatina li ngay defal sa borom nag, muy julli, muy woor, muy natt asaka, muy yu mel noonu yoo xam ne Yàlla da koo santaane. Wax dëgg Yàlla jullit bi war naa góorgóorlu ba xam ca ya cay farata dëgg-dëgg mu xam ko. Su mënta xam ahkaam yëpp nag, ahkaam yëpp sax forcé wuñ ko mu xam yëpp, waaye lenn lu nekk nag la cay farata. Yàlla lu toll ni julli it nga jóge sa kër ñëw julli benn rakka sëlmal, wala nga ñëw ci jumaa ji julli benn rakka imaam sëlmal, wala muy geneen julli mu imaam raw la nga noppi xamoo nooy def, ngay sikki sàkk ba yàgg nga sëlmal. Wax dëgg Yàlla loolu day wane ñàkk a jox Yàlla wàccuwaay wi ñu waxoon, ni ko sëriñ bi waxee woon léegi. Dëgg-dëggi ragal Yàlla, dëgg-dëggi teraanga mooy ragal Yàlla. Bul wut teraanga ci lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag du dara lu jëfe ndigal ak bàyyi tere. Booy jëf ndigal it, li sëriñ wax ci xutba bi la lu am solo lu ñu war a bàyyi xel, liñ la tànnal amul lenn looy def ci ni nga ko bëggee. Ñëw naa ci jumaa ji kat nii laay defe, fii laay toog di wax dëgg Yàlla même jumaa yi sax wax dëgg Yàlla toogal fee toogal fee waroon naa mën a ñàkk. Bu fekkoon ni dëgg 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 li ñu waroon a dégg dégg nañ ko suñ diine, barab yi xam nañ li fi Yàlla, ku dugg ci jàkka ji rek waroo toog te àggoo ci sàpp sa sës, fa fa mujj nga toog, ka ñëw def noonu, ka ñëw def noonu, kon danañ dem ba jàkka ji ci buntu ba rek a cay des. Waaye boo ñëwee rek daal di toog fekk ne ca kanam sàpp yaa ngi ca kanam ak yu demee noonu. Moo tax nit ñi wax dëgg Yàlla coono yi di am ci toogal fii ak defal lii. Waaye wax dëgg Yàlla bu ñu xamoon déggoon risaala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njàngaleem sëriñ bi dëgg-dëgg, rawatina ñun di ay taalibe, am na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla duñu xaar ñu ko wax. Ñu ngi jégalu nag lu ci dëng ci ñun na, lu ci jub ñu sante ko suñu borom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.